Courage bi ñu am ak détermination bi ñu am, toujours ñu ngi wane fulla ji nga xam moom la ñuy wan suñu yeneen nattango yi, réew yi nga xam ne dañu am lu ñu seq ci wàllu diplomatie.
Voilà, c'est important. Mais beneen aspect, démb ci conseil des ministres, communiqué bi, gis nañ ci peut-être lu ñu war a amal muy conseil interministériel jëmale ko ci année scolaire 2024 2025 bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Est-ce que aussi mën nañu xaar am li nga xamante ni moom mooy peut-être changement am ci ja ubbi tey jàng tey bi nga xamante ni ñi fi nekkoon dañ ko daal di échoué?
Non Khalifa, man bëgguma Moustapha Guirassy jël ubbi tey jàng tey. Loolu slogan wu ñoom Macky Sall la. Loolu Serigne Mbaye Thiam ko fi indi woon. Ubbi tey jàng tey moom, slogan boobu moom nañ ñu ci dimbal, nañ ko teg ci suuf. Bàyyi lépp luy identité Macky Sall. Sénégalais yi doyal nañu ci, nañ ko jël teg ko fële. Xoolal, nañu digge dong lu ñu man. École dafay ubbi, li ñu xamoon mooy ubbi tey jàng tey impossible la tudd. Mënul nekk. École dafay ubbi tey, jàngalekat yi ñëw nañu tey, élèves yi ñëw nañu tey, ñu commencé def harmonisation, miinante am diggante élèves yu bees yi ak jàngalekat yu bees yi. Ñu bind benn phrase ci tableau bi, am ay quelques nangam nangam, xaw a tooñante, teel a ñibbi. Le lendemain di koy yoot ndànk-ndànk. Xalifa, même bu ñu nekkee ci jamonoy sedd, mënul tëb tëb tànk ndox mu sedd sotti sa bopp, da ngay crampe mbaa nga taaje booni. Xanaa pour sax mu am contact direct ak miinante diggante enseignant bi ak élèves yi am na, ak ñu ut benn complicité bu dox ci seen diggante. Am na sax techniquement nu ñuy jokkalante. Même pédagogie nanguwul ubbi tey jàng tey. Non, même pédagogie nanguwul ubbi tey jàng tey. Yow, élève bu ngi soog a gis ki koy jàngal, élève bi mu ngi soog a fréquenter classe bi ñu ko indi tey, élève bi mu ngi soog a dugg benn niveau bu bees bii nga xam ne tey bokkut ak li ma doon jàng daaw, dafa yëg niveau. Nga ubbi tey bëgg ko sol tey, c'est pas possible.
Élèves sax loolu.
Techniquement loolu baaxul. Loolu benn jeu de mots la woon politique pour nax sénégalais yi, parce que xamoon nañu ne école publique bi baaxul. Dafay inondé, amul table banc, amul ay jàngalekat, élèves yi doyul, dafa am ay abri provisoire. Pour camoufler yooyu moo taxoon nit ñu teg ci bopp sénégalais yi ni leen Sénégal am na ay jumtukaay, am nañu jàngalekat, bu ñu mën nañoo ubbi tey daal di jàng tey. Ñu ni ah, comme loolu am na, kaay leen ko commencé sax def ko benn slogan, ubbi tey jàng tey. Ñoo la gën a xam ni lañ doon wax du dëgg. Ubbi tey jàng tey day fekk nga am foo toog jàng. Macky Sall bàyyi na fi ay junniy junniy abri provisoire la fi bàyyi, yoo xam ne musta am yéene jële fii yooyu lay abri provisoire, parce que benn dëkk boo fa tabaxee ñaari salle de classe ñu fees, ñu toogaat 2 at yokkaatoo benn salle de classe, xam nga ne dina am abri provisoire. Dañu waxante dëgg, parce que yeneen xale juddoo nañ ci dëkk ba yu war a duggaat classe yu bees, ña fa nekkoon war a continuer defi CM2. Mais loolu jaaduwul. Gars yi Macky Sall yi nag lëndëmal nit ñi, sonal nit ñi. Bu ñu jógee ànd ak seeni jamonoy RTS u Macky Sall. Ñu génn dem wane ay quelques écoles yu ñu tànn. Xoolal li fi Macky Sall defoon, xoolal gàcc gi fi Macky Sall defoon bi fi kii doon ñëw. Kan la woon? Nicolas Sarkozy la woon wala non, Sarko la woon. Visitam bi mu doon def Sénégal boobu, Macky Sall la fi nekk. Ñu ni Nicolas Sarkozy dafa am benn école bu muy visiter. Xalifa, ñu jël école ba, aménager ko, Yaatal ko, taaral ko, jël ay élèves yu bees yu am niveau, dajale leen fa, yóbbu leen fa, ñu toog toogaay bu jekk.
Dam rafet.
Voilà, Nicolas Sarkozy ñëw, ñu wan ko classe yi, fii nii la mel, fii nii la mel, fii nii la mel. Nicolas Sarkozy dugg xool. Mais comme moom, xam nga Nicolas Sarkozy dafa psychologue la. Xam nga léegi nii sax, fi nekk nii sax, day joxe ay cours ci développement personnel. Bari na ay chaînes de motivation yoo xam ne dañuy reprendre ay discours am. C'est une tête quoi. Mais Sarko dafa dugg rek, ah, Macron la ah.
Emmanuel Macron.
Non, du Macron, Sarko la. Nicolas Sarkozy la, du Macron. Parce que Macky Sall fekkante na fi ak Sarko. Sarko la. Def naa Mamadou Tall, est-ce que non, du Macron de, Sarko la. Bi mu duggee après, mu dugg ci école bi ni leen, ni laaj leen kañ ngeen commencé fréquenter classe bi. Élèves yi ni ko démb, wala xam nga élèves yi ni ko il y a de cela 3 jours. Ah, c'est Macron. Ablaye Faye nee na Macron la.
Waaw.
Mamadou Tall nee na Macron la. Sarko laa ko tegoon sax, Macron la, comme moom la. Ah ok, Macron la. Laaj élève bi ñaata temps nga fi defoon, ñaata temps ngeen fi def, mun ko il y a de cela 3 jours.
Xoolal ma gàcce googu. Loolu lan moo ko jar ci Macky Sall? Ok, Macron la. Mariam Takko nee na Macron la. Si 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 si, Macron la. Xoolal ma gàcce googu, loolu lan moo ko jar? Loolu luñ ci jublu ci nguuru Macky Sall? Loolu ndax lan moo tax slogan bu ñoom Macky Sall boobu, ay ubbi tey jàng tey, ñun dugguñu ci yooyu. Nañu joxe li ñu am. Xam nañu ni yëf yi dina changer ndànk-ndànk. Bu ñu jéem a ut lu neex Sénégalais yi ci jéem lu ñu mënul wala di leen teg ci seen kanam li tax ñu xas leen. Li wéetoo mooy Moustapha Guirassy xam na éducation. Kilifa yi ko fal fonk nañu éducation te fonk nañu Sénégal. Diomaye fii la jàngee, Ousmane Sonko fii la jàngee. Ñoom tukkiwuñu, demuñu, dikkuñu. Bis bu ñu jiitalu Sénégal aussi, fii la ñuy toog. Donc ñoom fii la ñu am, Sénégal gii la ñu am. Donc wàllu njàng mi, li wértuwoo mooy dinañ ci dugal seen loxo bu baax. Diomaye village la dëkk, xam na école village yi nan lay fonctionner, xam na école village yi nan lay doxee. Donc Khalifa, dinañ jël ay matuwaay yoo xam ni ouverture yi du am benn problème. Bi ci des aussi, dinañu jéem a xool même ouverture yi nu ñuy canaliser xale yi ci benn programme bu dëgër, Khalifa. Mais même enseignement Sénégal, temps Macky Sall, élève bi def CM1 par exemple, ren jii day jànge Sidi Erama, déwén mu jànge Binta et Ami, déwén jéeg mu jànge Ablaye et Birane. C'est-à-dire livre yooyu pour lan?
Doo leen sax xàmmee, man xàmmee.
Manuel yooyu nga xam day wuute, pour lan la? Yooyu yëpp ay question la yoo xam ne war nañ ko jubbantiwaat, te muy ay yàquteef yoo xam ne nguuru Macky Sall moo ko fi indi. Njàng mi nag ma nga commencé woon yàqoo ci nguuru Ablaye Wade. Ba mu ñëwee la ni damay jël 40 % ci budget national dugal ko ci éducation nationale, njàng mi gën a dellu gannaaw. Macky Sall ñëw ni dafay maintenir la Ablaye Wade defoon, njàng mi gën a dellu gannaaw. C'est-à-dire libéraux yi, Khalifa, non, libéraux yi ñoo seetul Yàlla ci li ñuy def. Tey ay étudiants, tey suba maa ngi dégg benn rajo, ay étudiants yoo xam ni ñu ngi demander nguur gi honorer ay engagement am digganteem ak ay université privée, parce que ñoom ba léegi mënuñ jot seen ay diplôme, seen ay licence ak yu mel noonu. Te loolu ku fi indi loolu? Macky Sall. Ci démarche Abdou Latif Coulibaly mii tey nga xam daanaka moom moo yenn woon projet bi, parce que moo ci doon joxe explication yu leer nañ. Booba dañu ko rafetlu woon, parce que dañu ni bachelier yu bees yi, bu fekkee université yi dafa fees, ñu yóbbu leen ci université privée yi, dina tax nguur gi am ku ko téel ay ndongoom, mais dina tax université privée yi itam am ay étudiants ba dootuñu perte. Boole ci dina leen gën a jox ñu gën a valoriser ñoom seen diplôme, parce que mën nañu bokk ak même université bu Dakar même programme, pour sax mën nañu dem ba egg sax ci bokk benn examen, ñëpp am même diplôme, du école bi laa génne wala bii laa génne. Mu nekkoon programme boo xam ne début ba dafa rafetoon, mais finalement ku nekk gis nga li fi xew. Ñoom Macky Sall amee leen ay milliards yoo xam ne fayuñu leen. Ñu mujj créer benn association, mujj gi ñu def ko benn fédération. Au lieu ñu nekkati fédération des universités privées, mais mu nekk fédération des fayeekukatu bor. C'est dommage, nguuru Macky Sall.
Waaw, mais ci côté système éducatif bi, donte du nekk loo xamante ni lu yomb la pour ñu changer ko, est-ce que aussi du nekk loo xamante ni lu ñu war a mën a taxaw la ngir lu bari ñu mën koo soppi?
Waaw, mais du léegi nii, Khalifa, c'est-à-dire que Actuellement nii mënuñu nguur gi ñu fal bëkk dem ñu ko da ngay soppi lii ak lii.
Du yomb.
Ñun li ñu mën actuellement mooy toog xaar ñu indi ñoom ay propositions après l'ouverture, parce que ñun ñuy jàppale projet bi aussi mënuñu tëb tëb ñu leen par la force da ngeen di def lii. Leen ñoom ñu def, xam nañu yéene ji ñu am ci école bi, ñu bàyyi leen ñu def. Bu ñu defee, ñun ñu gisal suñu bopp, ñu défendre leen. Bu ñu deful, ñu fàttali leen, mais doo leen exposer devant les détracteurs, parce que on peut mënuñu xaar dara ci autorités yi jamono ji nga xamante ni xamuñu fii ak suba lan mooy xew. De toute façon, wax naa la, man ci seetlu yi ma am, gis naa ay camions yu bëri ñu yeb ay table banc di wër au niveau national. Si bon, loolu signe bu baax la. Kantaan nag bu ñu eggee ci ouverture, daañu xam yan décision la ñuy jël te daañu gis ay changement. Mais laa ni mënoo def météo, parce que loolu action détracteur la. Man bu doon nguuru Macky Sall, dinaa ko def de, dinaa commencé def léegi ay météo, commencé génn léegi ay écoles yu taa ak yu inondé ak yu salté. Waaw, mais est-ce que dina bëri comme ni mu amee woon ci nguuru Macky Sall?
Parce que autorités yi xam nañu lan moo leen war. Daañu joxe ay ndigal ci préfet, sous-préfet yi ak IDEN yi ak IA yi pour ñu dem ci école yi, xool fan la ñu war a assister, fan la ñu war a taxaw. Mais comme jotugul instant bi nii, attendons. Waaw, attendons après ñu xool ba xam ñii lan la ñuy proposer pour mën a jàkkaarloo ak les détracteurs.
Te fii ak 2026 ba moytu, université yi, comme ni ñu koy waxee, dina yokk bu baax a baax. Gis nañu université Sénégal oriental, gis nañu également élément bi Abdourahmane Diouf di expliquer ci ISEP yeeg yeneen ak yeneen yi. Kon ma des na wax ni privé yi nga xam ne sax doon nañ ko jooy, boo moytul ci kanam tuuti lépp ay université publique lay nar a doon.
Waaw, mais c'est très.